Salaam patriote yi, salaam salaam, bëgg naa la, j'espère que yéen a ci jàmm. Ki ma taf nii mooy paa bi. Yow barki démb ñu rek nga jógee Nungu Siin, mais li ma jaaxal yow, barki alxuraanu karim, yow sa pax nga gën a jege kër àdduna, li nga jot a dund dootoo ko dundaat yow.
Naby Vision.
Mais gis nga nit da ngay am jom, da ngay am jom. Yow barki démboo Njaay nga tijji sa gémmiñ gi Moustapha Diakhaté ba ñu noq la ci kaso bi. Mi ngi nii tey encore yaa ngi waxaat, yaa ngi waxaat, yaa ngi waxaat encore. Kon nag waxaatal, xoolaatal sa bopp bu baax, nga xam ne mag nga. Te boo nekkee mag da ngay xam ne ni mag nga. Boo nekkee mag da ngay xam ne mag nga. Yoo xam nga heure yi lan moo la war? Da nga waroon di sol sa jàllaabe, yor sa kurus di xëy ci jàkk ji. Yow ku xool sa gémmiñ nga xam ne ni normal atul yow. Nit bu la dara dalee da ngay xam ne lii moo ma dal, lii moo ma ko yóbbee. Ay jarek Rëbës a ngi ne de, fa nga jógee fa lañ la def. Yow bii paa ci dàmbaloo bi dañ la war a yóbbu, boo xam ne dañuy xar rek ne la coppet ci digg, moom lañ la war a def. Paa bu ñàkk jom nga yow.
Salaamaaleykum patriote yi, siyaar naa leen. Tafa Jaxate, naka mu lépp jaam, naka yitte yi, naka Rëbës?
Naby Vision.
Tafa Jaxate, ni Rëbës mel ngay nettali. État moom saa yu jógee ñoom bëgg a jàpp dina leen jàpp, ñii dinañ leen tëj, ñii dinañ leen delloo, ñii dinañ leen rey, comme ni nga ko daan waxee. Dégg naa nag sa biir wax nga ne la nga wax baatub alku, gars yi dañ koy wax sax ci biir jàkka jeeg ci biir jumaa ji maanaam, mais fa nga ko dugalaat moo lay won ne yow danga ñu saaga, ndax danga ne nit bu dee jëf-jëfinu bon dañ lay wax loolu. Kon Moustapha Diakhaté, yow ba léegi yaa ngi ci sa wax ji bàyyeegoo. Waaye nag fale moom du pour mala, pour dara, pour doomi aadama yi la rek. Nu mel bu mu la jaaxal de, yàgg naa mel noonu. Moustapha Diakhaté, da ngeen gérer, nangu leen gérer bi rek, dina metti si yéen lool Moussa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ñu ñëwee ci deuxième partie bi ba tey, ginnaaw bi mu waxee ne kaso yi yërmande du fa wàcc ndax melokaan bi prisonniers yi di dundee, may laaj Moustapha Diakhaté, loolu tey la commencé wala démb? Yow bi ngay dugg ci kaso bi dangaa fekk kaso yi libre. Yow bu ñu la dugaloon 2021 ci biir prison bi, kon yow doo génn, da ngay dee.
Naby Vision.
Mais da nga ñëw fekk kaso yi libre, nga dugg ci biir kaso yi génn ba pare ne kaso yi li fa nekk du yërmande, yërmande Yàlla du fa wàcc. Te yow bi ngay dugg ci prison bi da ngaa fekk prison bi vide. Ñaar ba tey Moustapha Diakhaté nee na juge yi mbilim lacc rek ñu dóor la mandat, ñu dóor la mandat de dépôt. Ba tey nee na am na yoo xam ne jarul ñu ciy teg nit mandat de dépôt. Nee na surtout ku nga xamante ne nag du daw. Moustapha Diakhaté, li nga wax nii ba tey dama lay laaj, maanaam tey la commencé wala yow lañ ko def, yow rek lañ ko def, wala amoon na fa jamono yi fiy nekk, amoon na wala amul woon? Nee na longue détention yi.
Naby Vision.
Ak détention préventive yi. Moustapha Diakhaté, Yàlla fekk yow lii gars yi dañ koo kaasa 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 jamono boobu yaa ngi fi woon am kaddu ci nguur gi, mais xam nga lan nga doon digale? Ñi ñu war a jàpp dinañ leen jàpp, ñi ñu war a tëj dinañ leen tëj, mais da nga cee yokkoon ne ñi ñu war a rey sax dinañ leen rey. Loolu yaa ko ci wax, yaa ko ci yokkoon. Dañ lay rafraîchir sa mémoire rek pour wane yow naafiq gi nekk ci yow, li ngay décrier fii nga nekkoon muy am, ngay digle na gën a metti. Tey ñu dugal la fa nga génn di wax mel ni yow li ngay wax xamoo ko woon, alors que démb ak bërki démb yaa ngi fi woon te xamoon nga ne lii moo fi nekkoon. Di la xamal ne la président Diomaye Faye amul benn leçon de morale wala benn leçon que bu mu mënti doon ci àdduna bu muy jëlee ci yow. Président Diomaye Faye militaire yi ñu rey Caaroy 44 la doon màggal. Loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko.
Donc yow amul benn leçon de morale boo koy jox.
Naby Vision.
Ousmane Sonko li mu yàgg a réclamer mooy ñu wax ko ñaata soldat la français yi rey Caaroy 44. Loolu lu nit gàtt gàtt dégg-dégg xam nga ne loolu la président Ousmane Sonko doon réclamer. Tey loolu nga ñëw di wax, muy wanewaat ba tey sa degré naaféqisme yow bi nekk ci yow, bi nga xamante ne saa yoo waxee rek ñu génne point yi nga xamante ne yépp naaféq moo tax nga di ko wax, mais du njub, du sa mbaax, du sa dara. Cheikh Omar Diagne li mu wax nga dellu si nee nga ànd nga ak moom ci li mu wax, waaye ni mu ko waxee. Père, delloo sil sa xel te xam ne tuub du weesu. Gis nga yow li la war mooy nga rëccu ak nadamu alama fata. Yow da ngay rëccu li nga weesu.
Naby Vision.
Te li nga jublu ci sa kanam nga fas yéene koo rafetal, te xam ne lii nga sumb ne guerre nga ko bëgg a def, ànd kook ñi nga xamante ne seeni mbokk nekk ci biir kaso bi. Ñoom ci seen bopp sax xam nañ ne naa féq nga, ndax yàgg nga fi ñu nekk ci biir kaso bi te mosoo ko wax, da nga ko doon durciral ne nañ leen tëj, nañ leen duma, nañ leen rey, loolu nga daan wax. Tey nga ñëwee ci beneen position. Xoolaatal sa bopp nga rëccu. Man loolu laa lay digal, yow nga rëccu li nga weesu, tuub say wax ak say jëf, te fas yéene li nga jublu ci sa kanam nga fas yéene koo rafetal te jaamu ci Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Gis nga yow ëppoo Cheikh Omar Diagne xam-xam, wala nga ëpp ñi nit ñi xam-xam ba tax nga leen di digal, ndax ak xam-xam boo mës a am yow boo man dama laa jàppee ne mbaam mu ñu sëf kaamilu Alxuraan. Gis nga mbaam boo ko sëfee lépp lu nit ñi bind ci ay téere yu baax sax, boo ko sëfee mbaam, mbaam la. Te man dama laa jàppee ne yow sa xam-xam bi nga am ak lépp dama jàpp ne mbaam mu am xam-xam nga.
Naby Vision.
Man dama jàpp ne yow mbaam mu sëf ay kaamilu Alxuraan nga, doo ci tari aaya, ndax sa yéene moo baaxut. Te tu l'as toujours démontré, tu as toujours démontré en face du monde que ne yow sa yéene baaxul, yéene bu bon nga yor. Te gis nga yéene bu bon boobu moo lay lakk, day mel ni sondeel, da ngay tàkk di niital di leeral nit ñi di lakk sa bopp. Te fa nga jëm yow tànk toroxoo ci àdduna bii wala Sénégal gi nit ñi di la gis, damay jàpp ne ba léegi àggagoo fi nga jëm. Yow fi nga jëm àggagoo fa, tànk àggoo ba mbëkk miir bi nit ñi gis ne yow yaa ngi nii torox nga, xamal ne des na. Parce que lu nit musul wax fii Sénégal nga taxaw wax, yow di nga torox ci kanamu sénégalais yépp, nga ne da ngay déclarer xaw ma lan. Jarul ñuy guddal, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Loolu la ñu amoon lu ñu expliquer ci mbaam mi.
Naby Vision.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.